Voilà, waaye kenn du Racine ak Chérif ah.
Xanaa waaw, ñuy yëngu si.
Neex na trop, rafet na trop, rafet na trop.
Racine ak Chérif. Pape Samba nga xam ne nelawkat la ah. Pape Samba Thiam, mais mooy suñu xarit ah. Racine du fi ñëw fajar, Chérif du fi ñëw fajar, donc ñoom nañ ñu may suñu jàmm, ñoom ñaar ñooñu, voilà.
Mooy suñu xarit de. Ah, man mooy sama xarit.
Waaw, Racine toll nii Yékini noonu.
Racine yaay sama xarit, dégg
Est-ce que Racine rakku Big D la? Moom Big D ñoo tolloo.
ya.
Racine, bonne journée à toi. Alors tey ci santé, perte blanche la ñu bàjjenu gox indil.
Comme d'habitude rek, ñu dem seetaan élément bi ñëwaat.
D'accord.
Perte wala liy faral di génn ci kanamu jigéen, mel ne ndox, di faral di weex, léeg-léeg mu mel ne neen.
Am na ñaari façon perte laa ko mën tuddee. Jigéen bu dee par exemple dafa toll ci digg weeram, maanaam mu gis fóot ba am 10 fan, 11 fan ak 2 jëm 14 fan, léeg-léeg mu am lu niroog perte luy génn ci kanamam. Souvent façon perte boobu dafa normal, mooy des fois sax li ñu naan glaire, des fois day mel ni genre baqata. Des fois nga gis nag koo xam ne day toog ay at at di faj glaire boobu.
Jaru ko paj moomee, liquide bi lu jaadu la.
Glaire dafa normal, ci col bi lay jógee, maanaam li ëpp butu jurukaay bi foofu lay jógee di génn. Loolu day tax par exemple jigéen bu tollee ci période fécondité boo xam mën na ci jël ëmb, glaire bi day gën a yombalal mbir mi, maanaam da koy rataxal pour que mbir mi mën a jàll ci biir.
Melokaan bi dina dem ba tax ñu naan perte bi feebar la, jigéen di ko toogaale wóorul benn yoon.
Perte boo gis par exemple mu en dehors de cette période mu ñëw am nu mu mel, maanaam couleur, soit mu weex tàll wala mu verte wala boog mu am xet wala perte muy xasan, mën nañ jàpp ne perte boobu lu ci ëpp normal la. Boo xoolee jigéen buy faral di toogaale ak perte blanche, mën na dem ba andil ko, bu tollee ci période njur, mën na ko andil ay problème mu taxawaay, maanaam ay problème stérilité, mu bëgg a am doom mu të ko. Parce que bu yàggee perte mën na dem ba fatt bu kii, ba fatt trompe yi, maanaam fii mbir mi di jaar pour agsi ci bëtu jurukaay bi. Beneen gàllankoor bu mën andi mooy perte yi mën na ko andil aussi ay biir buy metti, di ko nga xam ne da koy indisposé.
Faj perte yenu saay mu jafe ci aji dencante yi wala ci sëyi kujje.
Ñooñu li ci ëpp jafe-jafe yëpp mu ngi jógee des fois da ngay jël kenn ci en consultation mu am perte blanche, mu am wujj. Des fois pour que moom wujj bi jëlaale traitement bi, des fois jafe-jafe bi yëpp fa lay nekk. Alors que en fait bu ñu nekkee ci néegu sëy, jëkkër ji dafa war jël traitement bi, wujj bi jël traitement bi. Malheureusement day souvent bu demee wujj bi andi ne ko kii, finalement dañuy ñëw andi ci benn débat boo xam ne mën na ñàkk. Alors que bu ñu nekkee ci néegu sëy dañu war ñëpp am confiance ci ku ne, xam ne infection mën na ko jëlee, infection mën na ko jëlee ci ay circonstances. Bu amee, bu ko kenn ki yoree rek déjà mën na ko contaminer ci biir. Kenn aussi mën na ko yor, du am benn signe, moom mooy li ñu naan infection asymptomatique, moom da koy yor mais du am benn signe, keneen ki jot ci mu sonal ko.
Set ci sa kanam, fa ngay toog wala sax li ngay jiital am na solo lool ngir mucc ci xeetu infection yi.
Donc loolu mooy perte blanche ak souvent ni muy dikkee.
Ni muy dikkee, waaw, perte blanche wala ñu naan am na ñu naan perte vaginale. Yëpp benn la, waaye daal perte moom mi ngi noonu daal ci jigéen ñi.
Mais est-ce que wóor na jigéen di wéy ak perte blanche di ko traîner noonu sans pour autant mu traiter ko?
Xanaa dina am solo ñu di ko répété waat, docteur wax na ko léegi, wóorul, musul wóor jigéen di am perte di ko traîner, parce que mën na ko indi gàllankoor yu bari. Mën na ko indi gàllankoor yu bari parce que ni mu ko waxee, bu fekkente ne jigéen bi dafa war a toll ci njur, perte yi mën na dem dem ba nga xamante ne trompe yi daf koy fat, donc pour mu taxaw day jafe. Pour mu taxaw day jafe. Te li gën a metti aussi, wax na ko léegi aussi, maanaam ñi nga xamante ni dañuy couple la, polygamie, parce que day wàll, day wàllante.
Ah, day wàllante.
Day wàll. Parce que yow tey bu fekkente ni dangaa am jëkkër am wujju, donc yow boo amee perte rek, boo commencé am perte mu dem ba nga xamante ni constaté nañ que lii perte feebar la, da ngay def traitement.
Ok.
Sa jëkkër également dafa war a bokk ci traitement bi.
Ah bon?
Waaw, sa wujju tamit dafa war a bokk ci traitement bi.
Lan lay indi comme gàllankoor ci góor bi?
Parce que infection sexuellement transmissible.
Parce que infection la, parce que yow.
Mën na la jox ay
Ah, d'accord, loolu.
Infection la.
chaude.
Infection la.
D'accord.
Mën nga ko jëlee fu nekk, mën nga ko jëlee fu nekk. Te li ci gën a graaw mooy chaise anglaise yi ngay gis ci douche yi, toilette yi ngay gis nii, mën nga ko ci jëlee.
Ok.
Mën nga ko ci jëlee. Mën na nekk aussi loo xamante ni feebar la.
Mu dem ba perte moom nee nañ boo bu demee ba nga xamante ni changé na couleur, nga gis soit muy marron wala muy xonk, yooyu yëpp boo ko amee rek dawal nga xool, parce que lu ci bari feebar lay nekk.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw, parce que xam nga jigéen am perte blanche, c'est normal, surtout boo nekkee ci période de fécondité.
Waaw.
Mais à partir de quel moment nga war a ne man damay dem seeti médecin, ban changement boo ko remarqué?
Comme par exemple am na loo xamante ni nit ñi di nga koy gis comme ni ñu waxee genre glaire la. Loolu du perte, parce que loolu bu fekkente ne da nga toll ci période bi nga xamante ni yaa ngi def, yaa ngi toll ci war a, par exemple mu leer na ne yow lii boo fi amee rapport di nga am doom, période de fécondité.
Di nga am doom, période de fécondité en fait.
Loolu boo ci tollee, loolu di génn noonu mënuñu ko tuddee perte, loolu glaire la.
D'accord.
Au contraire, loolu dafa baax, parce que loolu mooy facilité tey bu fekkente ne da ngay sëy am contact ak sa borom kër, loolu noonu moom mooy capter sperme, spermatozoïde moom moo koy capter, parce que loolu moo koy faciliter pour mu dugg, pour que doom mën a judd foofu ci kàttanu Yàlla.
D'accord.
Léegi ñi nga xamante ne dañuy am perte blanche, naka lañ, yan conseil nga leen di jox pour que ñu mën a fagaru?
Bon, bu ci njëkk mooy nañuy faral di set.
Set.
Set bu baax. Chaise aussi anglaise yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di toog ci toilette yi aussi, loolu aussi war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax.
Di def eau de javel ak yooyu.
Ci jigéen ñi waa di def eau de javel saa su ne. Waaye tamit war nañu itam di serviette hygiénique yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser bu fekkente ne ñu ngi gis mbaax. Loolu aussi war nañ xoolaat serviette yi, ndax serviette la yoo xamante ni yu war la, serviette de qualité, serviette hygiénique de qualité, yooyu aussi la ñu war a utiliser di ko xool bu baax. Loolu tamit buñ ko garniture yi aussi buñ koy garder lu yàgg ak ñun.
Garniture yi.
Waaw, maanaam serviette hygiénique yi
Waaw.
Serviette hygiénique.
nañ koy teel a dindi, di ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit
4 heures de temps maximum la, non?
Pas mu yendoog yow, pas mu yendoog yow.
waaw, warul yàgg, warul yàgg.
Maximum, je pense que c'est 4 heures de temps, même si kii moom lañ lay bindal maximum quoi.
Waaw, warul yàgg, mu mën na sax bañ a yegg 4 heures su fekkee, parce que ça dépend aussi si jigéen ñi ku ci nekk ak yow ni ngay gisee sa mbaax, parce que am na ñoo xamante ni seen kii dafa bari, seen deret dafa
Sa débit.
Deret bi dafa bari.
bari. Dafa bari.
Waaw. Bari.
Mhm.
Donc
Point
Qui est très important. Jigéen bu am perte blanche mën na wàll ñëpp, mën na wàll wujjam, mën na wàll jëkkëram, mën na wàll ñu mu dëkkal à travers douche yi, toilettes yi ak yooyu.
Absolument, waaw, absolument, mi ngi noonu, à travers douche yeeg yooyu, parce que ñu bari ñu ngi koy chopé ci loolu.
Waaw, yooyu yëpp. Waaw, loolu lu jara préciser la ah pour ñi nga xam ne ñoo ko am.
Loolu parce que déggoo nee na parfois day faral di gis sax ay kenn dina ñëw mu am wujj, mu ne ko demal nga woo ko ak yooyu. Nee na mu ñëw mu di ko expliquer pour ñu war a fajook yooyu, mais da ngay gis ñu ñëw werante bi comme que yow yaa tax ma am lii wala nangam nangam taal, te mën na am sax ki nga xamante ne am na ko moom jëlewu ci ñim ko jëlee ci ay toilette wala jaar feneen fa la amee, comment dirais-je, infection bi. Donc li gën daal mooy ñoom ñëpp nañu déggoo. Du loo xamante ne nii mën nañ ne lu garaaw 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 la war a kii, mais lu ñu war a faj la, waruñu ko traîner, parce que bu traîner garaaw. Mais nag ku ko am ku ne rek na li nga war a njëkk a def mooy nga dem xooli ban façon perte la, parce que perte bu nekk sax ak traitement bi nu koy faj. Parce que nekkul ni kii am na perte bi, jël na lii tane na, man aussi naa ko jël.
Man moom laay jël tamit.
Déedéet, parce que perte bu nekk dañuy xool microbe bi ban xeetu microbe la, ci loolu la ñuy mën a sukkandiku pour defar la sa traitement. Loolu aussi lu ci am solo la.
Soo defee traitement bi ba pare, parce que xam nga jigéen ñi seen linge de corps dañ koy garder.
Waaw.
Soo defee traitement de pare, est-ce que lingerie bi dañ koy garder, dañ koy sànni, nan nga war a def pour mu bañ la ko transmettre?
Nee nañ la bu la neexee nga renouveler sa waa am yu bees.
Maanaam am yu bees, sànni yooyu noonu, wut yeneen
Boo ko mënta sànni tamit nga baxal ko. Baxal ko, weer ko ci naaj bi, parce que naaj dafay
Baxal ko ba mu baax.
ba microbe yëpp daj.
rey microbe. So lu ci am solo la.
Repassage tamit.
Bu fekkente ne daal mënoo changer, mënoo ko changer, nga baxal ndox def ko ci, weer ko wala nga repasser ko.
Surtout repassage.
Loolu tamit lu ci am solo la.
Mais dama seetlu ne jigéen yu bari pour seen hygiène intime, savon ordinaire la ñuy utiliser. Loolu est-ce que agressif trop pour ñoom?
Maanaam saabu simple rek, saabu nii
Saabu simple.
Saabu simple normal, ouais.
rek bu leen neex la ñuy jël pour fóot ko.
Loolu aussi c'est pas conseillé, parce que li ñu lay wax mooy savon ordinaire, am na savon yoo xamante ni dafay am acide. Savon ordinaire déjà dañu naan dafay am acide. Léegi acide yi tamit dafa am ñaari xeetu acide, dafay am acide wala mu am li ñu naan basique. Léegi acide yooyu yow am na xeetu perte yi, am na ci yoo xamante ne acide bi daf leen di dundal, am ci yoo xamante ne acide bi mën na leen rey. Léegi yow bu fekkee da nga jël saabu boo xamante ne yow xeetu microbe bi nga yor, acide boobu daf koy dundal, kon du def lu dul aggraver ko. Parfois aussi mën nga ko jël mu rey ko. Donc li gën daal mooy nga dem ci médecin gynécologue surtout mu xool la, parce que ñoom ñooy spécialiste yi.
Mais ñoom d'habitude dañ lay wax nga jël savon de Marseille, gynéco yi
Ñoom déggoo li ma la wax, soo demee ñoom dinañ la indiquer exactement ban saabu ngay jëfandikoo.
nga utiliser. D'accord.
Soit mën na nekk lotion À partir de la pharmacie wala loo xamante ni dinañ la ko conseiller. Mais li ñuy bañ daal mooy nga ñëw def sa li ñu naan automédication bopp, ñëw jëlal sa bopp di fajal sa bopp.
Faj sa bopp baaxul sax. Waaw, kenn du faj boppam.
Parce que wóorul.
Waaw.
Waaw, faju ju leen te bàyyi faj seen bopp. Ah, et affaire de yor naa fi garab bu baax, mën naa la ko jox.
Xaaral ma may la ba xam.
Xaaral ma may la nga essayé.
Sénégal ñoo ñeme loolu, yor naa fi garab bu baax. Ah, ay ñokket ak yooyu, dem leen ngeen faji seeni bopp moo gën a dem xool garab yi gën ci yéen. Donc loolu defe naa sensibilisation la surtout, ah, jëm ci li ñu tuddee perte blanche. Mais yi am na solo, ah, ce serait bien ngay gën di ñu indil ay yëfi.
Bu góor yi nag lañ bëgg a xam quoi, bëgg naa, j'aimerais bien savoir aussi
Waaw, santé reproduction.
Waaw, di xam nga góor ñoom aussi defe naa ni ñooñu nag ñoo war a jara seetlu bu baax.
góor bi. Waaw,
C'est vrai.
Parce que xam nga li ma jaaxal bijou, li ngay dem ci gynécologue fekk fa jigéen moo ëpp li ngay dem ci urologue fekk fa góor.
seetlu ñu.
Mais boo leen ko waxee dañ lay ree sax.
Te pourtant jigéen nu muy jugee di seeti boppam ci gynécologue, noonu la góor war a jugee di seeti boppam.
Ah, góor daa war a seeti gynécologue.
Am nañu
Urologue.
Am nañ urologue,
urologue,
Ah, urologue, d'accord.
am nañ urologue.
Mooy suñu
Mooy yéen
ñoom am nañu urologue,
gynécologue.
gynéco, voilà.
Mooy suñ gynécologue.
mooy seen gynéco.
Tekkil.
Tekki ah.
Tekkil, waa tekkil ñu féexlu tuuti.
Dafa xew, dafa xew.
Nanu tekki, waa tekkil yow it rek.
Mais di bii dafa xew.
Li ñuy wax dafa
Tëj bouton
Pourtant maa ngi moom a
rëy de.
kaw dafa xew.
tëjandoo de.
Yóbbante la de, yóbbante la de.
Non, mais dafa xew.
Yóbbante la de.
Dafa xew. Ki ko yóbbante
Yóbbante wuñ la ci man.
Bon, ki wa yóbbante bañ na.
xamul mënu solu.
Maanaam lu mu wax, maanaam dafa xoju la wax daal.
Léegi tëj bouton bii moo xew. Non, léegi tëj bouton bii dafa xew.
Moo xew.
Bii su xam na si dara.
Ah, kon wala luñ bëgg a wax.
Oui.
Bon, ki ko yóbbante lii moo xew.
Dafa xew.
Ah, c'est ça.
Lii moo xew.
Ah, lii moo xew.
Yo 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 yo, lii moo xew, même bu rafetul it lii moo xew. Tendance.
Mais waxal si wax urologue bi parce que góor yi déjà xam
Donc urologue
Boobu moom dina
nga
mooy suñu gynécologue ñun.
waaw.
seen gynéco, parce que xam nga jigéen ñi déjà,
Ah, xaaral ma ñëw dem ci sama gynécologue kon.
C'est urologue.
xam nga déjà jigéen ñi rek rien que pour dem foofu tabu lay doon, da ngay
Ah,
Waaw.
bañ dem si gynéco et tout ça
Par exemple.
Mais urologue, eh, attends, am j'ai une bonne question.
parce que da ngay rus. C'est quoi?
Laquelle?
Une question très grande.
Di
Léegi suñu urologue ñun jigéen lay nekk.
ah wala góor, ça dépend.
Suñu gynécologue.
Mais
Mais am na suñu gynécologue day nekk góor, non?
Mais non, ça dépend. Mun na nekk góor, mun na nekk jigéen.
Mën na nekk góor, mën nekk jigéen.
Wala day nekk jigéen?
Ça dépend.
mais gynécologue mën na.
Non, urologue laa wax, urologue. Ñun urologue la ñu war a dem seeti.
Waaw,
Alors suñu urologue normalement jigéen lay
Waaw, urologue.
Man de urologue yi ma
nekk.
góor wala jigéen.
xam fii yëpp de, ah, man de góor laa ci gis.
Góor la.
Urologue yi ma xam yëpp,
Salaamun, ah,
Mais yéen, lu
yi ma xam daal, yi ma
góor ñi faj leen.
tax jigéen ñi am ay gynécologue yu góor
ak yu jigéen.
ak yu jigéen?
Ak yu jigéen ñun nag dañu war a am.
Lu tax ñun amuñu urologue yu jigéen?
Pourtant
C'est pas normal.
Ba nga koy laaj ñi doon jàngi.
C'est pas normal.
gynécologue yi dañuy consulter góor ñi parce que léeg-léeg par exemple su fekkente ne sa jabar dafa am yenn problème yi, par exemple bëgg jur ak yooyu, bu ñu ko xoolee par exemple gisuñu ci moom benn problème, dañ laa ne demal nga indil ñu sa borom kër.
Kan gynécologue?
Te loolu sax góor yi duñ nangu dem parfois parce que duñ nangu accepter
Bien sûr.
Non, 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 man
que
Non, non, non.
bu ci ay ànd ak jabar naree am ma bàyyi ko quoi.
waa.
Pourtant loolu dara nekku ci, dara nekku
Man kese, man
Mais dara
ci, un
kese.
nekk wayu kii moom.
couple c'est un couple, hein.
Gàddu sa yëf dem.
Non mais franchement, urologue kay jigéen la war a nekk.
Mais daal lenn moom xam naa ko si
Waa léegi yow loo ci taamoo jigéen bi?
Bëgg, ah non, mais c'est plus convivial, ah.
C'est plus convivial.
Xam nga boo feebaree da ngay bëgg lu baax quoi, da ngay bëgg, xam nga, dem seeti koo xam ni da lay faj nga wér quoi.
Bu rafet xam naa urologue bu nice boole ci.
Yàlla na rafet teg ci waaw.
Parce que am na souvent liy dal góor ñi moom yenn infection yi nga xamante ne moom la ñuy wax saw bu tàng wala prostate.
prostate, lu mel ni prostate sax ma détail prostate, yooyu
Parce que même saw bu tàng bi mën na attaquer sa prostate.
Ah, saabu tàng boobu mu ngi tudd soppis,
yëpp moo tax.
Waaw, soppis boobu day dal ñu souvent góor ñi dañuy ragal.
c'est ça?
Léegi ñu bëri dañuy foog ne ay c'est des MST lañ bokk ak a bari lool.
Pourtant ak a bari sax li ngay wax nii, feebar bu bari la,
Ouais.
Ba te souvent ci da nga koy wàlle.
feebar bu bari la.
Da nga koy koo kii koo séqal rek da nga koy wàll.
Absolument, absolument, absolument.
Di ko wàll léegi nag après muy wàll nag njobax ba ci ñobaxtaan nga. Waaye nag fagaru ci góor, xam nga tey am na ci ñoo xam ne am naa ci koo xamante ne wax dëgg neex yàlla bi mu ko dalee
Déglu leen, pourtant li muy wax nii lu am
Bu loolu am solo.
bi mu ko dalee daf ma woo téléphone.
solo la.
Mu ne ma saawaay yàqu naa.
Ndeysaan,
Ma ne ko lan moo la dal? Mu ne ma am naa affaire bi. Ma ne ko mais affaire ban?
ndeysaan.
Mu ne ma am naa sida. Ñu jug toog quoi, xam nga.
Safurla, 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 safurla.
Ma ne ko mais ci guddi gi ma dem seeti ko.
Mais sida doo ko xamee noonu sax.
Alors fekk ko këram toog saawaay ñàkk quoi, teg ay garab.
Dafa ragaloon rek. Ndey
Mu ne ko mais bul naan garab yi.
moo ko def boppam.
Oui, ma ne ko bul naan garab yi, lu xew quoi? Mu ne ma man daal depuis un certain temps, xam nga su may saw dafay tàng quoi, et puis day génne ndox bu weex, damay toog muy xelli rek quoi.
Yaa ngi dugal sa copain yi rek.
Ma ne ko léegi xam naa benn médecin.
Allo? Waa kooku la copain ex. Ah, mu préciser.
Ma ne ko xam naa benn médecin.
Ok.
Ñu ànd dem ci médecin bi.
Sa beneen copain ngi woote. Allo?
Médecin bi sax mi ngi seetaan, xam naa docteur Talla.
Modou Fall.
Ñu ah ma précise.
Ah, pour ex préciser. Parce que copain wam nga yow tamit te seen waa kër xamee nañ la ak ex.
Waaw, léegi.
Ah, pour mu préciser ñu waxuñu ban copain la. Ok, Modou Fall.
Léegi ñu dem ma woo docteur Talla.
Allo Ibulaay. Ah ok, yow tamit copain ex nga.
Non,
Da nga bëgg ex préciser.
du yow.
Parce que yow tamit xamee nañ la ak ex.
Da ngay joxe initial yi rek.
D'accord, ok. Bon, je vais lui dire ça tout de suite.
Waxal Pape Cheikh Diallo sama xarit nga di.
D'accord, ok.
Léegi après bi ma woowee ci
Allo Kolos. Ah, DJ Kolos, yow tam copain ex nga. Da nga bëgg ex préciser.
Parce que xamee nañ la ak moom. Ok, d'accord, ok, d'accord,
Léegi bi ma wooyee docteur Talla, ma woo ko ne ko docteur Talla, sama xarit bi dafa am lii.
ok. Allo Boubacar, kenn xamul ban la nag.
Sabu tàng bi.
Ah, Ndour wala kenn xamul ban la, Ndour wala Diallo.
Wala Diallo.
Allo Boubacar. Ah, yow doo xaritu ex.
Ah.
Ok, Bouba doo xaritu ex. Ah, Bouba Ndour neen doo xaritu ex, xamante wu leen, voilà.
Waaw. Waaw, kon c'est bon, waaw, d'accord. Léegi bi ñu woowee docteur Talla, docteur Talla m'explique ko. Dafa ree. Ma ne ko mais lu muy ree? Mu ne ma xam naa li ko dal ñu tase.
Allo Fou Malade. Ah yeah, ok, yow tam xaritu ex nga.
Ah, mais magam la sax, magu Fou Malade la.
Mu préciser ah.
Ya.
Docteur Talla, oui, c'est le grand frère de Fou Malade.
Te yow frère Talla nga.
Ah ouais.
Ah.
Magam la, il est
Préciser.
Ex sa xarit yëpp woote nañu, yaa ngi leen di dugal.
médecin.
Ay sama benn xarit dafa am soppis nag ci télévision, c'est trop.
Dafa amoon showpiece.
Alors ñoom ñu ne non non non, ñu ne nga préciser parce que am na
Non, mais waxtaan la.
Pourtant moom ci confidence la la woowoon de ex.
sa xarit yu toog ak seen ay waajur, am na ñu toog.
Abdou Fall, Abdou Fall Baye.
Non, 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 non.
Ah, tuddul aw ma xarit bu tudd Abdou Fall, tudduma tur Abdou Fall, dama koy sànni rek. Abdou Fall wala ma ñuqu seen, ma ñuqu seen la, mi ngi tudd ma ñuqu seen.
Waaye léegi que tous les Abdou Fall viennent l'attaquer.
Léegi ma ñuqu seen
Am na benn jour ba fekk la kër Bouba Ndour nga koy woowee Abdou Fall.
kooku la.
Ya.
Mbaa du Bouba mooy Abdou Fall?
Astafurlah, astafurlah, astafurlah.
Moi je l'ai vu, je l'ai entendu dire à Bouba Abdou Fall.
Pape Cheikh Diallo. Non.
Donc est-ce que du Bouba mooy Abdou Fall?
Non, non, non.
Voilà.
Yow ex ngay dugal nii.
Non, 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 c'est pas lui. Non, du moom, non, du moom. Non, kii c'est yàgg naa li may wax, ça remonte des. Léegi bi ñu woowee docteur Talla, non, du ma wax tur.
Waa initial tur bi.
Non, c'est pas grave, vas-y, continue. De toute façon yaa ngi dugal sa xarit yi rek ñoom.
Ah, léegi bi ñu woowee docteur, voilà, donc docteur Talla, alors docteur Talla ree droite nañu fekk ñu fekk ko tel endroit ñu dem.
Ok.
Bi ñu ñëwee docteur Talla ne affaire bi nu mu mel, mu ne ko affaire bi daal dafay xel li quoi. Dafa xaw a weex tuuti, waaw.
Weex.
Mu ne mais su may saw nag day métti.
Day saf.
Mu ne ko loolu nag dañ la ko wàll.
Ok. Xale yi jàngi nañu heureusement.
Xale bu jigéen moo la ko wàll.
Ouais, 8h24.
Léegi nag mais dañ koy faj, mu prescrire ko, ñu dem mu jox ko ay garab yi mu war a naan ak yooyu, mu def traitement bi ci diiru 4 fan 5 fan.
Voilà.
Alors affaire commencé dañ, mais gis nga saawaay képp ku ma
Voilà.
Mais ex li ngay wax ça dafay génnewaat importance su protection parce que tout le
xamoon fii xarit. Ouais,
Voilà.
temps fii ni Sénégal
voilà.
Waaye yow tax nga sàqi ma sama lañ si.
Après nag loolu la ko wax.
les gens boo leen naree wax waxu
Gis nga ko de.
Mu ne ko bul woolu kenn, bu rafet bi, bu beige bi, bu
protection,
Protection.
xees bi, bu métis bi, bu
c'est comme
Protection.
tubaab bi, bul woolu kenn.
si protection soo koy wax waxu nit yi
Protection.
Lu am solo
La santé n'a pas de prix.
dañuy parce que parfois di nga gis parents yoo xam ne ils préfèrent xalaat que seen doom deful dara
la.
Waaw.
plutôt que expliquer ko comment tu te protèges.
Ouais.
Donc finalement nit yi dañuy wàllante feebar te fii duñu xalaat feebar, ëmb la ñuy xalaat bu ñuy bañ a protéger, alors que feebar yi
Alors que feebar tamit moo gën a crucial.
Dëgg la,
Waaw.
mooy gën a bizarre.
Mais loolu côté boobu mën nga ci
Yow ni nga sobe.
Man
saytul wax ñu yan
Yow mi ni nga sobe.
dëgg la.
xanaa jàngoon kii rek économie familiale rek.
ñun góor yi tamit lan lañ mën a jëlee ci jigéen ci ay doomu jàngoro.
Wax mooy li ma fi indi woon un jour rek naan affaire viol. Gis nga bu ñu violé xale bu jigéen, li ñuy njëkk a xalaat mooy mbaa ëmbul, mais duñu xalaat ndax moom li ñu ko
Pape Cheikh Diallo mooy jàmm.
Est-ce que
violé
Sa xarit yaa ngi woote
wàll nañ ko dara,
ndax mën na ci jëlee
rek, ñoom ñëpp ak may woo.
c'est vrai.
feebar wala dara.
Njoogu Mbay léegi lay woote ne na ex précisé.
En tout cas wuyu ma semaine prochaine maa la ko ñaan demal ci urologue.
Waaw, dinaa ci gëstu.
Kii kan la? Xaara xaara xaara. Allo Fata. Ah yee, yaa ngi seetaan Yeewu Leen. Ah, da nga bëgg ex préciser parce que xamee nañ la ak moom quoi. Te yow copain moom nga yàgg sa jabar a tëdd di seetaan nii. Ah ok.
Sama xarit la booba Fata ne la ma préciser.
Fata mu ne nga préciser. Loolu dalu ko woon de. Fata du Fata.
Du woon Fata.
Pape Cheikh wuyul moo sow ci xarit yi la bokk tamit.
Kon nel rappeur yëpp kon kan.
Eh, kii tam mu ngi woote. Awadi mu ngi woote. Allo DJ Awadi. Suppa ndaanaan. Da nga bëgg ex préciser ah. Ok, d'accord Awadi. Ok DJ, jaajëf.
Pape Cheikh Diallo kii dooni.
Merci. Sa xarit woote na Awadi. Yow boo nga def très eh Dégui. Allo Dégui.
Non yow booy tey lekk nga coow.
Lekk naa coow.
Waaye ñëw ci télé bi, ñëw di télé bi di vërës di dugal ay xaritam naan waaye sama benn copain Pape Cheikh Diallo, comme ni nga ko xamee, sama benn copain ah maman dafa jékki-jékki ñëw sama kër rek léegi affaire bi di tàng quoi.
Lekk naa.
Mu ne ma xoolal dama am feebar bu metti bi ah.
Naan am naa sida.
Yow dugal sa xarit leen di leen tuumaal soppis. Non mais il est dangereux. Et la seule façon de ne pas dugg ci pétrin mooy
Salaamaaleykum.
Protection.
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 Ouais, c'est important.
Voilà.
Voilà. Si boo mun a abstenir nga protéger.
Il faut éviter, voilà. Pas de contact direct sans protection,
Waaw.
Le meilleur, c'est non, c'est s'abstenir.
c'est pas bien, c'est la protection. Voilà.
Waaye yow
Voilà.
À défaut,
s'abstenir bu ko
Voilà.
protection.
Comme xam nga, on préfère, l'idéal est abstention, c'est ce que prône Fatou Kiné.
Ouais. Ouais.
Mais comme sama gars yi mel ni man, abstention dafa xaw a diis ci ñoom. Alors protégez-vous, c'est important. Li ñu naan mieux vaut prévenir que guérir.
C'est important, waaw. Que guérir.
Guérir.
Voilà.
Ça c'est sûr.
C'est ça l'objectif tous les jeudis dans cette émission ak Badianou Gox Soxna Fatou Kiné Deme.
Toxala boy, maa ngi jot ay message nii.
Wa
Maa ngi jot
Précise, tes
tay nga dee.
ay message.
amis nous appellent. Ah, Awadi woote na, Fata
Boo ko waxul bilaay.
Yow kañ booy na ñëpp envoyé message.
woote na. Ah, vraiment.
Sérieusement.
Léegi man gàcce dal la mu nii rek, gàcce dal
Dëgg dëgg.
Te xam
Dëgg yàlla ah.
la mu parce que léegi
naa ki la woowoon dina la woo xaar la si buntu télé bi tey.
Non mais c'est abusé quoi.
kii nee na ma xaaral ma noppi sax man.
Ah.
Waa lii rek sarax ñu partage.
Loolu du ma lire parce que message yi may jot fi mu toll nii neexuma parce que yóbbu na ko foo xam ni
Alors on va léegi dañuy yëg,
Partage.
léegi ku ci nekk yaa ngi.
dañuy détendre ah, dañuy détendre ah. On veut pas être aussi trop crispé, parler de maladie.
Ouais.
Xam nga boo yeewoo doo am envie trop ah qu'on te stresse.
Waaw.
Mais on voulait juste attirer votre seen attention ci li ngeen war a moytu, ndax nag xoddee ko balaa ngay lakkale. Les gens maam naan mieux vaut prévenir que guérir, c'est très important. Alors pour relax tuuti ah, exclusivité laa leen indil tey.
Loolan la?
Ah, sa xarit yëpp a ngi woote, yow ah da nga ëppal léegi.
Tey nga dee,
Moom
Heureusement ba man ma ñëw, sinon su ma nekkoon sama kër di seetaan damay foog ni man ngay waxal.
tey nga dee dee.
Yow da nga ëppal léegi ex.
Xanaa.